Japonais mu yóbbul leen ko. Li nga wax ni désastre la. Ça montre que yow yaa ngi approuvé ni Sénégal, c'est un pays de dictature.
Non mais waxee ma ko foofu. Yow da ngay nekk sa live, yow da ngay nekk sa live di wax lu la neex, di tenir ay propos yi nga xamante ni yow amaana xëj na boo ñëw bu ñu la indi yeneen preuve doo ko mën a génnee. Yemale woo ko kese ci président de la République, ku ne nga ci laalaale. Ñooñu mën nañ la poursuivre pour diffamation.
Fii diffamation, ñooñu bu ñu dinañ porter plainte, lu leen tere porter plainte. Mais Canada, c'est un pays de droit. Qu'est-ce qui les empêche de venir ici porter plainte?
Dañ lay xaar ba nga ñibbisi.
Lan moo leen ko empêché?
Dañ lay xaar ba nga ñibbisi.
Ah mais kon parce que dëkk bandi la, parce que dañoo xam ne bu ñu ñëwoon fii dañu am tous.
La moo tax duñu am tous?
Fii dëkk droit la, comme dëkk bandi la nag dëkk. Mais nañ ñëw laaj leen ko lan moo tax duñ ñëw, nañ ñëw.
Dañ laa bërgëlu, mais ñu jàll ki sama laaj, si sama laaj bi ma.
Bërgël luñ ma de, bërgël luñ ma de.
Waaw d'accord, mais ñu jàll ki sama laaj bi, waxtu bi xoj na ma.
Parce que Sénégal ñu ko am fii.
D'accord, waxtu bi xoj na ma, mais bëgg naa am sa gis-gis ci libération Cheikh Oumar Diagne ak Karim Xrum Xax. Bëgg naa am également sa gis-gis ci libération Pape Alé Niang. À rappeler que ni Pape Alé Niang bi mu génnee, live bu mu njëkk, interview bu mu njëkk accordé, yow la ko accordé loon. Ba ci loolu la ñu ko waxee ni respecté wul li nga xamante ni moo di contrôle judiciaire bi nga xamante ni ci loolu lañ ko teg, ba loolu lañ ko jàppaatee foofee ca kaso. Alhamdulilah, génn na. Ban gis-gis nga am ci libération Pape Alé Niang ak it Karim Xrum Xax, Cheikh Oumar Diagne?
Loolu mi ngi tudd contrôle judiciaire sous condition. Ma ne loolu tudd su.
Mollah.
Ma ne.
Waaw.
Allo.
Oui.
Waaye ma ne loolu tudd contrôle judiciaire, loolu tudd contrôle judiciaire.
Nan la tudd?
Loolu mooy judiciaire. Jël sa passeport ngay jaar signé, mais bu lay ne dañ la génne, loolu banditisme d'état la tudd. Génne la ba pare ne la bul discuter. Banditisme d'état.
Yow nga xam ni Pape Alé est placé sous contrôle judiciaire, teral nga woo ko. Est-ce que yow tamit quelque part moo la dugaloo Pape Alé Niang ci guuta tout récemment? Parce que xam nga ni mu ngi doog a génn, xam nga ni mu ngi feebar, xam nga ni mu ngi war a am repos, wala ko woon sax woo téléphone pour di ko déranger.
Da ngeen di dox ci émotion kese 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 kese, ay émotion rek, ay wuy dafa génnoon feer ko woo. Non mais c'est triste. Bàyyi leen émotion, wàññi leen seen émotion.
Tontu ci sama laaj moo laa waxtu bi. Waaw, tontu ci sama laaj, waxtu bi pour ñu mën a avancer vite fait, waxtu bi mu ngi ñuy dab.
Ah mais yow mun nga ko bàyyi mu noppaliku. Pape Alé Niang dafa am droit wax te juste warta wax ci dossier bi, point. Loolu kese mooy contrôle judiciaire, loolu lañ koy teg. Mais Pape Alé Niang ñëw na wax ba jeex, waxul ci.
Et pourquoi nga woo ko?
Dañ ko jaay doole, da leen nangu tamit.
Pourquoi nga koy woo ci koo xam ngi doog a génn prison?
Na droit.
Doon def grève de la faim, war a noppaliku, pourquoi nga koy woo di ko invité sa live?
Non, ma ne ku génn prison kenn war ko.
Mun nga ko woo nga masawu ko, mais pourquoi nga koy dugal ci sa live? Lan nga ci jublu woon?
Bu j'ai envie mu dugg sama live, nuyu Sénégalais, ziar Sénégalais, te loolu la def, remercier leen, parce que moom mun na ko, bu ko mënu woon danaan moo laa mënuma ko. Xam nga affaire bi yéen, xam nga lan laa bëgg ngeen commencé di def.
Ngeen bàyyi di chercher ay alibi. Boo leen gisee dëgg, ñëw wax dëgg. Pape Alé Niang dañ ko jaay doole, fenal ko, tëj ko, ne dafa am ay dossier confidentiel yu mu génne, te kenn mënul génne ba léegi benn dossier confidentiel bu mu génne. Donc dañ ko jaay doole. Loolu moo war a doon débat bi, mais ay non bu mu ñëwee mu feebar, lu tax nga woo ko? Mais vraiment yooyu du débat quoi.
Non, débat bi ñun ñooy xool fu ñu neex ñu orienté ko fa. Loolu yow yaa koy définir.
Ah, boo ko waaw, mais boo ko orienté ci caniveau yi tamit, dama la fay génn de, duma la bàyyi ngay dugg ci poto poto yi de. Ay ca ñëw.
Libération Cheikh Omar Diagne ak Karim Xrum Xax. Karim Xrum Xax di sa mbokk tamit ci wàllu rap bi, donc certainement libération démb am na effet bu mu la def.
Bon, parce que Karim tamit am na yoo xam ne nangu dee ko gënal, parce que dañ ko jaay doole, jaay ko bandi 4 mois, mu bëri 4 mois d'injustice, 4 mois de détention arbitraire. Ñu toog mu war a des 2 mois pour ñu génn ko par force wala ñu juger ko. Ñu toog na ko léegi da génn, toog xëy yow rek naan seen café. Xam waxoon naa leen ne Macky Sall ci émotion lay doxee. Day toog rek, Marème jox ma café, mu jox ko café, mu naan, mu saf suukar rek, mu ne ay génn leen Omar Diagne fële, ana Cheikh Omar Diagne, ana Pape Alé Niang sax, génne leen ma ko fële, ana kii, yow génneel ma kii. Ñu génne leen, ñu ñëw rek génn, ñëw ne yow kii nee na libre nga. Nan la Macky Sall mën a toogee ne Marème yàkkal ceeb bi, mu yàq ceeb bi, mu saf kaani rek, mu saf na kaani, waaye jàpp na kii, jàppal ma ko, dama jàppal ma ko, jàppal, parce que kaay ba ceeb bi dafa saf kaani. Sall loolu doxee ci ay émotion, jàpp Karim nu mu ko neexee ak kii di Cheikh Diagne, tëj ay 4 mois ci naxasa xandang, toog ba mu neex leen rek libéré. Moo tax Karim ne ko déedéet, doo ma libéré noonu, man rappeur laa, dama war a wax, man rappeur laa, mënoo ma fi téye, nangu sama passeport, ne ma doo voyager, doo wax, doo yëy, doo yàbbi, doo génn ci réseaux sociaux. Maa lànk, je préfère 2 mois yi ne tëj ma ko, 6 mois bu jotee di ma génne par force te dinaa wax. Kan moo mën a tere Karim Xrum Xax mu génn ci réseaux sociaux yi di wax? Kan moo ko mën a tere? Un rappeur, mais quel bandit, quel banditisme d'État! Mais yéen dama leen xool di leen yërëm, mais Macky Sall léegi mu ray leen yéen. Ku ko neex rey, ku ko neex dagg, ku ko neex seyal, ku ko neex disparaître la, ku ko neex sàcc ay milliards, jël ay dossier teg ci kudam. Mais gars yi bu ñuy wax ba léegi ñu ngi ci émotion quoi, c'est triste.
D'accord.
Man balaa maa dee ñu naan wéy combat bi jotut, ma leen kii xanaa yomal xiyaam ngeen la combat bi di jotee.
D'accord. Alors Mollah nag, li ñu coroloon ci waxtu daanaka jeex na tàkk, mais personnellement bëgg naa ñëw ci ses perspectives personnelles. Rappeur nga, génn goo ci game bi ba tey, yaa ngi ci. Lan nga dëkkmal personnellement ci sa carrière musicale? Yaa ngi wàcc album waawam déet? Ak également naka nga gisee jamono jële taxawaayu rappeurs yi ci réewum Sénégal? Gis nañ fan yee passé sax coow li amoon bi leen président de la République recevoir. Loolee également bëgg naa ci am sa gis-gis.
Ok, man bon, rappeur la, c'est vrai, musicien la, artiste. Donc maa ngi waajal sama album bu tudd Revolution.
Naka nga ni?
Rêve Evolution.
Rêve évolution.
Révolution.
Révolution, ok.
Waaw, yow gis nga fu nga toog foofu, yaa ngi rêve évolution.
Ñëpp ngi rêve évolution.
Ok, da ngay Révolutionné wu nag, il faut nga révolutionné wu yow sa bopp, le don de soi pour la patrie. Nga révolutionné wu, nga jóg ci sa bopp, xeex ak sa bopp, xeex ak nguur, xeex ak loolu moo mun a réaliser loo say rêve. Donc loolu laay nekk di waajal, di révolution, maanaam rêve évolution, ñëpp di dream evolution. Donc maa ngi waajal album boobu, maa ngi koy def ndànk-ndànk, maa ngi enregistré, maa ngi teg et tout. Donc am na ay quelques refrains sax yoo xam ne sànni naa ko ci temps bi nii, gars yi ñu ngi koy dégg. Dafa am ay hymne de la révolution, am na ay sound yu nice. Donc ñu ngi koy waajal, xam naa d'ici fin 2023 bi dinañ ko génne incha Allah, ak ay vidéo yu high, tout ça. Donc daal bàyyiwuñ, jegewuñu, bàyyi tey la waalo gën a ay, on est 100% rappeur.
D'accord, mais ndax comme da ngaa gëj génne album, comme da nga gëj certainement dugg studio, parce que dinañ gis lu nga xamante ni def nga ko tout récemment ci wàllu rap bi, ndax fàtte woo, ndax doo woy woy bu nga xamante ni da ngay dégaame xale yi? Temps yi dañoo téye game bi de. Am na sax benn boy bu fële temps yi Vigi, xale yi jox ko bopp. Est-ce que boo génnee t'auras ta place d'avant?
Waaw, mais man nag xam nga du ma ñamu xale. Donc man xale bu ma joxee bopp dina ma jaaxal trop. Man yow mii laa yëngal sa bopp, yow mii, yow ak say maas laay seen substance grise yi tël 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 seen bopp yi njaxasoo. Nga may wax waxu xale, lu may def ci xale yi. Donc ñi ngi waaj, ñi ngi.
Mais xale yi, mais xale yi instant bi ñoom ñoo téye game bi, yéen ay paa ngeen. Yow laa wax sax, yow paa nga instant bi, xale ñoo téye game bi. Damay bañ nga ñëw nga dégaame sa album kenn du ko consommé.
Mais paa yi mais la ñuy langal, moo tax ma ne ko man yow lay langal, yow ak say maas. Mu ñëwee yaa koy fecc, yow ak say sœur ak say frère. Xale yu ndaw yi moom bu leen taalee musique bi mën ngeen leen tege nel. Maa ngi ñëw, waaw, maa ngi ñëw ak force te di nga ko bëgg, say morom dinañ ko bëgg.
Non, man sama xarit nga façon, même bu neexoon sax xam naa dinaa obligé consommer ko rek parce que pour bañ laa gàntal, mais.
Niroo naa la koy def leen.
D'accord.
Lu neexut.
Mais ci rap bi ngi taxaw, maa doon laaj sànq sa gis-gis ci rap bi ngi taxaw, maa doon laaj sànq sa gis-gis ci rapport yi nga xamante ni fan yële passé président recevoir woon na mu juróon fi coow. Rapidement ñu tëj waxtaan bi, waaw.
Comme gars yi li ñuy wax rek, xam nga gars yi comme li ñuy wax rek, bon loolu moom jël naa ci Tafa, il a expliqué, Sénégalais aussi jugé nañ, tu vois. Donc jël naa ko live, wax na, Sénégalais exprimé wu nañ. Bon, ñëpp comprendre nañ que moom wax na ko, c'était son projet. Après mu ànd fa gars yi, donc polémique mu indi, gars yi bu mu àndee ñoom aussi, président joxe na fa xaalis, tu vois. Après loolu indi na polémique dans loolu mooy hip hop. Hip hop lépp polémique la quoi, ay beef la, ay clash, ay slackness, xam nga, ay battle, xam nga. Donc loolu moom das hip hop. Donc mais président moom, président Macky Sall moom vraiment dem fa gisee moom njëriñ bëriwu ci quoi.
Njëriñ mun na ci bañ a bëri ci yow, mais njëriñ mun na ci bëri ci ñoom, ku ne ak gis-gisam.
Non, njëriñ ci rappeur mu jàkkaarloog président mooy mu wax ko les ses quatre vérités, loolu kese la.
Mais si ñoom am na ñu nga xamante ni am na si ñu nga xamante ni seen carte vérité lañ fa yóbbaale woon.
Waaw, mais si quatre vérités dafa am loo xam ne jamono jii dafa am ay moom maanaam réew mi. Tey bu ma demoon ci président jàkkaarloo moom, dinaa ko laaj ci troisième candidature bi, dinaa ko ne mais yow wax nga, naa ko monsieur le président, dama la dégg nga def benn sortie ne 2029 bu ñu la falee, 2019, 2019 du moins, Moom mooy sa dernier mandat. Mu ne waaw. Ma ne ko bind nga livre tamit, bind nga livre wax ne bi mooy sa dernier mandat, mais dama dégg Sénégalais yi di wax naan ay oui, mun nga, il se peut que nga poser sa candidature, am ñu ànd ak yow tamit naan ay troisième mandat, nangam nangam.